Dañoo xiif Siteu. Dama ne Siteu la ñu xiif. Wuy ma fii tàcc tàccaara la fi ne. Wuy ma bu njoolee, wuy ma ñun dañoo gàtt, am doole, am puissance. Déggoo la fii PA la, fii mooy PA Parcelle. Da nga boo yeewoo géej, boo tëddee géej, boo añee géej, boo bidee, booy naan café géej. Ndax tey ñoom état ñi ngi fi toog, gis nañ jeunes yoo xamante ni presque ay 40 et quelques yoruñu sax dërëm, jéemuñu woo sax xool ñi nga xam ne ñoo jox déedéet. Mais léegi Pikine ñoom jenc seeni million, mosuñu xool ku amul million Sénégal ñu jox la million wala ñu jox la jàppale. Léegi pikiir yi ñëw nga bëgg koo mobiliser nit ñi di ñu ko pikiir, ñu ngi leen di xaar. Xam nga loo gis daal bu egg ñu ngi leen di xaar, barke alxuraanu karim. Non wuli, xam nga wuli bu ma koy wax sax mooy tontu wuli sama bopp day metti. Wuli billaay du ma billaay wala day mel ni tabaski jot yow ñu rey xar yi nga naan yow da ngay baxal ay nen di ko lekk. Gis nga ñooy yooyu moo wax ci kooku waay. Papa Sow ci boppam ñun ñoo maase juddoondoo. Papa Sow ñun ñoo maase juddoondoo. Ma magee ko 2 at, man wàññu ma sama at. Bokkuma mbër yi nga xamante ne dañuy wàññi ay at naan 15 ans la am ak 12 ans, te ñoom ñoo mag yonent Yàlla xular. Man wàññu ma sama at. Waaw, man 77 laa juddu le 20 septembre, man wàññu ma sama at. Mais boo tourné laaj mbër mi mun la 12 ans laa am, fekk mbër mi moom ak maamam. Restez chez vous. Loolu la gars yi di kaas am de. Dëkk bi Lamine, dëkk bi dafa kii, mais rafet dafa yomb quoi. Lekk sa ginaar, yor sa portable, diw diw, loolu rafetul quoi. Loolu rafetul quoi Lamine. Ñun ñooñ duñ leen sax tontu. Ñun ñooñ buñ jotee woon ak ñun dañ leen di clamé 300 booy. Heure waaw dëgg la, 300 booy lañ la heure booy yi dañuy tudd sa du de sa de loolu amul njëriñ. Ku sa waajur di dund wala amoon nekk goo kili, ñun suñu waajur lépp duñ ñu jox suñu waajur cër, di ñaanal suñu waajur yi Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla may leen wér. Ak waajur képp ku ne ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, di ñaanal ñooñu daal, di ñaanal ndax ñun rafet daal la ñuy wax ci dëkk bi, ñëwuñu pour yàq. Feebar coronavirus Lamine ñëpp manquoon nañ ñu dafa am ci dëkk bi. Am na ñoo xam gëmuñu ko woon sax, mais dem dem ba ci biir xam nañ dafa am. Waaye Macky nu mu ci tegee tànkam, dama bëgg bu Yàlla defee ba feebar bi deñ, na ñëwaat ci feebar bi ko deuxième muy ñàkk. Ñu noonu Macky, man maa lay woo, président de la République, maa lay woo, déggoo feebar man Batika Ibrahima Badiane kii atte charia. Boo jugee ci coronavirus bi ba ñëpp lépp ba nga def lépp ba feebar bi deñ, defaat na beneen muy ñàkk. Waaw, ñaari feebar yooyu ñoo fi ne, Yàlla na ko suñu borom saafara.
Lirou Diane nee na nag moom mafia kii la bokk, mais bokk.
Non, Lirou Diane.
Lirou Diane na ko Yàlla may wér
Lamine gis nga dañ ci seetoon Balla Gaye dem Màkk, gis nga Lirou.
Waxal ak moom.
Lëmbal bi yooyu dafa ñaaw. Non non non, Lirou man vraiment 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 ah. Non dem ba état wala de Lirou na dem foofu wane siraatul mustaqim, ay delloo seen xel ci Yàlla. Boo demee ba am 40 ans na sa yére olof yi ëpp, boo demee ba am 45 ans, 50 ans, ay waay sa yére olof na ëpp sa yére tubaab, loolu la charia wax. Ah mais jël ko sin boo xamante mel ni ginaar gu naju, waaye man sa booxul ma kii nit waaye ah sonal nit ñi kenn xamul ban genre xaw ma day man vraiment ah kii Balla Gaye da ko waroon a non Balla, yal na Balla Gaye dàq Lirou Diane, yal na Balla Gaye dàq Lirou Diane, yal na ko Balla Gaye dàq ak màkk bi mu jógee lu mu ñaan mu nangu, yal na Balla dàq Lirou Diane. Waaye lëmbali dañ fi soo tutut Lirou Diane tax na diine wàññeeku ci dëkk bi. Waaye soo wax bay kii bëggoon na ko mais ba mu nekkee États-Unis di ay di non Lamine Lirou Diane lee bu ma ko kenn daf may siburu, xam nga daf may siburu.
Non, foog nga wax ak moom.
Non doy na, daf may siburu.
Parce que nee na yow moom loo bokk bokku.
Non dogoole ba daf may man bokkuñu lu dem Pour ñoom tagg nit ak feccal nit lëmbal nit loolu la ñuy dundee, loolu du àdduna.
loo bokk bokku ci bokk.
Ñun laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah doy nañu. Ñun loolu rek Lamine la ñu wax, ñun duñu gërëm, ñun duñu taxaw Ibrahima Ndiaye ngi ne wala sàmm diine bi la ñuy defaraat. Lii ñëw nag Yàlla da koy programme, te bu ko programme nit yi ñëw ba fekk ñu toog ni am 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 leen. Ñun soxloo ñu ko, ñu ngi taxaw fi ñëpp am nañu mbokk bu xonet ba rax ba raf.
Duñ ko jox dërëm ne ci nit ñi di wanewu di def li ñun xam nañu àddina mënuñu ñu xuuxal.
Xaadim Njaay nee na Lirou Diane na la bàyyi en tant que
Non, Xaadim Ndiaye boo ko xoolee lu ne def na ko ci làmb, di suñu mag, di suñu kilifa daal, di taalibe. Loolu tax mu ne Xaadim Ndiaye ñëpp ko rafetlu, taalibe murit la. Man kuy murit jaral nga ma lu ne. Xaadim Ndiaye sama mbokk taalibe murit la.
Liiru neen day sàcc de, nee na Xaadim
Non, liiru Lamine, gis nga liiru yéen a ko bëgg a boole. Man liiru jaan def fi benn combat bu spectacle. Xaadim Gadiaga la dóor la bëre, Xaadim Gadiaga daan ko ci genn wàllu seconde. Na may nit ñi jàmm. Ñun bëri nañoo ku ne. Pikine Pape Tine Syndicat moom dama ko fa daan, daan Laasana, daan Jogwaar mi ngi États-Unis, sama xaritu benn bakkan, daan Cheikh Kane doom Papa Kane bu Caaroy, daan Fa Ñambur. Man ñi may lim déggu, daan Youssou Diop bu Caaroy. Man ñi ma bëre mën naa la limal 20 personnes, 15 personnes, 12 personnes dama leen a daan. Bëre ay ponkal ay la dëggee deux mu liggéey ma daan ma. Liggéey nag ci làmb bu suñu borom fayoo ko, nañu bàyyi yooyu ñuy rey. Man dama sonn ba may bëre la dëggee, ñëpp dañuy yuux ne tey ma rey ko, dem dem liggéey ma fa, loolu rafetul. Ñoom bu dee ay liggéey nit moom man àdduna du noonu de, di nga mës a ñëw suñu borom bu wàcceeg liggéeyam ci làmmañ doo ko mën a yëg. Nañu làmb bu njëkk la neexoon, amul liggéey, amul dara. Mbay géey bu woon ñëpp rafetlu ay mbiram. Suñu papa Boy Bambara, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Waaw, Boy Bambara nga koy indi ci kanam, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, suñu papa Boy Bambara mi nga xam ne moo fi jógee ndey fànn, xàmmeewul Tafa Boy Bambara, xàmmeewul neen fi Yàlla. Waay waay doom ji waay nu mu tuuti waay buuba, xam naa leen bu baax. Maag magam doomam bu jigéen Sofi, ñun ñoo taqaloon kër. Sofi daf may woo ba ci néegam di may yedd, parce que lii ak léegi laa du benn du ñaar. Barke alxuraanu kër, ñun ñu baax ñëpp ay mbokk lañu, montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Di ñaanal daal suñu papa Boy Bambara, yal na ko Seydina Ahmed teeru, tàbbal ko àjjana. Mbapat sax bu ñu ma saana ñëw, barke alxuraanu kër, ba ma woowee mu ne ma kay, ba ma ñëw mu ne ma yow kan mbër nga, kenn dàqu la bëre ci àdduna, mais sa jeune bi faj ko. Billaahi wallaahi wa taala, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla mi am pay, yal na ko Yàlla pay, yal nañu ko Yàlla yóbbul àjjana ci doole yi Seydina Mohamed. Boy Bambara ñëpp a ko métti lu barke alo. Boo gisee ma ñëw nekkoon Casamance, ñëw tombé ci lii, daf ma métti Lamine. Ñu ngi koy jaale ci àddina bi yëpp. Képp ku bëgg laa ilaaha illallaah Muhammadu rasul, ñu ngi lay jaale Boy Bambara. Yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Force.
Di paa bu baaxoon, paa bu amoon njëriñ, jël fi ay drapeau yoo xam ne kenn jëlu ko fi. Waaw, muy Boy Bambara daal, ñu ngi koy ñaanal suñu papa Boy Bambara, Yàlla na mi moom àjjana, Yàlla na ko fa dugal. Waaw, waxal.
Boy Bambara àjjana force, suñu papa jooju, papa ji àjjana force. Ñun néew di doole, àjjana force. Dafa yàgg bégal ay nit, di dajale ay doom, di jël ay doomu jaamur di leen jox, xàmmewul kii ma demba ak ma paate. Kon kooku àjjana force. Waaw, man mii yàgg na ma bégal Boy Bambara. Amiin waaye.
Lirou Diane nee na bokkul mafia kii sax mafia la.
Non, Lirou Diane ak Badiga, Lirou Diane ak Badiga ay doom baay lañ, ñoom ñaar daal, ñoom ñaar ay partenaire lañ. Waaw, Lirou Diane moom xam naa moom dafa soxla sa waay daal, yaramam mooy xasan. Waaw, partenaire sa waay la nag.
Moom yaramam day xasan dafa.
Yaramam mooy xasan.
Runkum daje.
Sa waay dafa amoon fuñ ko dugal de.
Wuyu ma.
Ñëw na de.
Xëy na lambu arène sax neexutum, mais du ma moytul géej waay laa ko fekk mbapat, dama ko fay daan ba sëlëm ko. Fu mu ma woo ma fekk ko fa daan ko. Lirou Diane bokkuñu maag moom, bokkuñu melokaan. Lamine, boo xoolee bokkuñu jikko, ba bokkul jikko siraatal mustaqiim.
Moom la yor moom.
Man maa yor jikko boobu.
Moom la yor.
Jikkoy yalwaan ak miskin ak faxir na ko yóbbu. Ñun soxlawuñu loolu. Ñun ñi ngi am doole, ñi ngi am kàttan, soxlawuñu ku ñu dimbali. La sëñ Fallou Mbàkke noonu sama mbir du ma ko jàmbat kenn. Ñu ne ko maam Fallou koy jàmm, mu ne ko Yàlla rek ki sànni asamaan mu tag poosé biddiw ci asamaan, biddiw ma sa jël conseil jant ma sa bi, kooku laay dingat sama mbir. Kookoy Muhammadul Fadilu, moom rek la ñu xam, mënuñu koo roy nag.
Ay da ngeen jéem.
Waaye dañuy jéem, bu tegee 100 tànk ñu teg benn baaraam. Dañoo xiif Siteu, dama ne Siteu la ñu xiif. Wuy ma fii tàcc tàccaara la fi ne. Wuy ma buñ njoolee, wuy ma ñun dañoo gàtt, am doole, am puissance. Déggoo la fii PA la, fii mooy PA parcelle. Da nga boo yeewoo géej, boo tëddee géej, boo añee géej, boo an boo bidee, booy naan café géej. Ndax tey ñoom état ñi ngi fi toog, gis nañ jeunes yoo xamante ni presque ay 40 et quelques yoruñu sax dërëm, jéemuñu woo sax xool ñi nga xam ne ñoo jox déedéet. Mais léegi Pikine ñoom jenc seeni million, mosuñu xool ku amul million Sénégal ñu jox la million wala ñu jox la jàppale. Léegi pikiir yi ñëw nga bëgg koo mobiliser nit ñi di ñu ko pikiir, ñu ngi leen di xaar. Xam nga loo gis daal bu egg ñu ngi leen di xaar, barke alxuraanu karim. Non wuli, xam nga wuli bu ma koy wax sax mooy tontu wuli sama bopp day metti. Wuli billaay du ma billaay wala day mel ni tabaski jot Yow ñu rey xar yi nga naan yow da ngay baxal ay nen di ko lekk. Gis nga ñooy yooyu moo wax ci kooku waay. Papa Sow ci boppam, ñun ñoo maase juddoondoo. Papa Sow, ñun ñoo maase juddoondoo. Ma magee ko 2 at. Man wàññu ma sama at. Bokkuma mbër yi nga xamante ne dañuy wàññi ay at naan 15 ans la am ak 12 ans, te ñoom ñoo mag yonent Yàlla xular. Man wàññu ma sama at. Waaw, man 77 laa juddu, le 20 septembre. Man wàññu ma sama at. Mais boo tourné laaj mbër mi, mun la 12 ans laa am, fekk mbër mi moom ak maamam. Restez chez vous.